Waaw, alhamdulilah, ñoo ngi tudd Mouhamad Mamoun Mbacke, bokk ci ndongo yi nga xam ne fii ci daara ji fi leen jàngee sunu alxuraan lépp ba mu yegg. Gis ngeen tey bis bi niñ ko woote woon nii, comme ni ko ñëpp gisee rek, nga xam ne li doonoon jubluwaay bi say boo ñu ne mooy xale yi nga xam ne dañoo jànge ci daara ji ba mokkal alxuraan, ñu leen doon sargal woon seeni waajur liggéey bu am solo bi nga xam ne daara ji mi ngi ko doon liggéey. Loolu boo xoolee daanaka say boo ñu ne mooy li ëpp solo ci li ñu fi dajale. Waaw, ab conférence la. Conférence bi moom, comme niñ ko waxee léegi rek, jubluwaay yi dëgg la, danañ won waajur yi coono yi nga xam ne daara ji mi ngi koy jànkonte, ndax xam ngeen ne ni ñu faral di déggee suñu jëwriñ suñ Seexuna di ko wax, ñu ngi koy nuyu moom it mook suñ Bachir, xam dañu faral di dégg ñu wax ne jamono bi waajur yi di dallu, jàngalekat yi ñu ngi ci biir terrain bi di sonn ci xale yi di ngir tasaare xam-xamu suñu borom bi. Loolu nag su demee ba àgg fii, su ko defee xale yi ñoom loolu lañ ci mën a am, muy ñu dajale leen, dajale nit ñi, woo seeni waajur ñu ñëw ñu jàng alxuraan, ñu diglu ko mu neex ci seeni xol, mu jeex. Loolu mooy jubluwaay. Waaw, bu dee ci atum 2022 bi mel na ne am nañ 27 nit, muy ak yokkute goo xam ne gu am solo la par rapport ak at yi jiitu. Waaw, pour ñu xam ndax xale bi mokkal na am déet, comme ni ko sëñ Bachir waxee léegi rek, xale bi bala ñuy xam ndax mokkal na, ki koy jàngal mooy dem ba am yaakaar ci moom. Su boobaa la muy def mooy day dem jébbal ko idaara bi, muy direction bi, ñoom ñu xool ku leen doy ñu jébbal ko ko. Kooka it lu mu ca seere rek loola lañuy gëm. Bu nee mokkal na ñu ne mokkal na, su nee mokkalut ñu xam ne mokkalut, su nee des na sax ñu xam ne des na. Loolu mooy ni nga xam ne noonu la ñuy seggee ndax kii mokkal na am déet. Programme mu njàngale mi, bu dee ci côté internat bi, danañ di dugg, danañ jàng fajar 4 heures, suba gi danañ dugg 9 heures jàpp 9 heures 30, ngoon gi danañ dugg 3 heures 30 jàpp 4 heures, danañ jàng maraxit. Bu dee ci externat bi ñoom 8 heures la ñuy dugg, ngoon gi 3 heures la ñuy dugg. Am na ay différence ci seen diggante boo xoolee.
École bi daara ji lu seen différence?
Waaw, école bi moom ñi jaar ci daara ji ñoo fa ëpp. Ñi nga xam ne dañ fay jaar jàng alxuraan ba mokkal ko, ñoom ñoo fay ëpp. Donte am na ñeneen ñu jaar faneen, waaye ñi jaar fii moom ñoo fa ëpp. Waaye école ba moom ka fay dem day fekk day jàng alxuraan ba bu su ko mokkalut it mu miin ko. Ci côté bi ñuy jëlee, bu dee ci internat la, am na ay charte, parce que boo xoolee lu mel ne ay matelas yi ñuy tëdd, parce que ñi nga xam ne ñooy saytu wàllu daara ji, ñoom indi nañ fi ay lal yoo xam ne ci la xale yi di tëdd. Léegi parent bi moom matelas rek lay indi ak ay gaal ak ay saabu ak njàmpeeg yu mel noonu, loolu lay indi. Bu dee ci externat bi moom warul dara, parce que daara ji duñ fay weer, moo xam muy internat moo xam muy externat. Te it mbooloo mu baree bari ñu ngi fi. Waaw, mbooloo mi dëgg la bari na, waaye it ñi sarse woo loolu daf leen koo jaral, muy sëñ Ablaye Dia Sénico ak sëñ Moustapha Dia mi nga xam ne moo féete wàllu finance bi, ak soxna Maam Anta mi nga xam ne moo yor wàllu dund gi, daf leen koo jaral, parce que mbooloo mi mbooloo mu baree bari la, ndax ñi fi dëkk rek jege nañ 300 nit, ndax 200 nit ñi tegal na lu baree bari. Ñoom ñëpp ñoo leen di dundal, ñoo leen di jox ñu ndékki, ñoo leen di jox ñu reer, ñoo leen di jox ñu añ. Ku ci tawatit ñoom ñoo koy faj. Nga xam ne léeg-léeg xale bi mën naa am at ci daara ji sax, léeg-léeg ay parents duñ jéem a gëstu ba xam nu mu fi nekkee ak lan la fi nekkee. Li daara yi yëpp di jàmbat rek la ñuy jàmbat ci ñoom, mooy liñ bëgg mooy ñu bàyyi gone yi ñu jàng, parce que daara yi alxuraan la, jàng alxuraan moo ko tax a jóg. Kon buñ sañoon parents yi dañuy bàyyi xale yi ñu jàng ba mokkal, buñ mokkalee it ñu bàyyi leen ñu beq bind kaamil ngir seen alxuraan gën a dëgër. Su ko defee suñuy dem ci leneen soog caa dem. Ñu soñ ñëpp it nag ci buñ laajee ay xeeti lu mel ne ay bulus ak yooyu, su ko defee ñu taxaw ci daara joo xam ne fayoo laajul la dara. Buñ àggee ci yére bi nga xam ne sa doom ma koy sol, suñ la ko laajee jàpp naa ne war nga cee mën a sawar te du am benn, warut a mën a am benn jafe-jafe.